Amis fidèles internautes, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci Wassare Célébrité. Ñu daal di dikk ak yéen ci suñu premier numéro célébrité du jour, daal di koy dooree ak Wally Ballago Seck, Ibrahima Khalilullah Seck de son vrai nom. Wally Seck, ñu dàkkantale ko le chanteur du peuple, mi ngi nekk waykat fii ci Sénégal, juddu le 27 avril ci atum 1985 fii ci Dakar. Moom le prince héritier des Faramareen, nekk lead vocal bu groupe bu Ramdan, waaye itam patron bu Faramareen Music, di doom ci feu Papa Thione. Moom mi nga xam ni moom la ñu jagleel bile portrait, ñu ngi ko njëkk a gis mu apparaître ci ab clip boo xam ni papaam moo ko amaloon, daal di koy tuddee Yow. Naam, woyu ci woon, waaye mi ngi woon ci boobule clip. Sénégalais yi daal di koy découvrir, daal di wax que ni dafay woy wala du woy. Mu daal di confirmer ci single boo xam ni daf ko tuddee woon Boo Juddoo, génne ko en 2007. Mu juddoo ci askanu ngéwël, waaye woy taxul mu nekkoon ci boppam benn yoon, ndax dafa bëggoon nekk footballeur international. Daal di dem fële ca Italie, amal fa ay test ba daal di football ci la Primavera, waaye Yàlla sottalu ko. Mu mel ni passion boobule la mu ca bëggoon, Yàlla defalu ko ko, Yàlla na too ko li nga xam ni moom moo di musique. Mu daal di dikk nag, daal di commencé carrière am, commencé def ay première partie yu papam fële ca penc mi. Ginnaaw ba mu ñu génnelee Boo Juddoo di première single am, première partie yooyu le nag, naam ñu bëri daawuñu ko fekkee, ndax dañu daan xaar ba papaam yéeg mu jigi. Moom Wally Ballago Seck sax moo daal di jël yooyu les soirées di ko def fële ca penc mi, ndax nit ñi commencé woon nañ adopté lii di musique am. Mu daal di koy génne penc mi nag, yóbbu ko akapes, daal di koy yóbbu itam Grand Théâtre à multi reprises. Dem na itam sur les plus grandes salles fii ci Sénégal, lu ci mel ni Grand Théâtre, CICES, waaye itam daal di def esplanade bu Grand Théâtre ak stade yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sur les 14 régions. Moom woykat bile di Wally Ballago daal di na fay dem, daal di fay jouer, fu mu tëgg mu daal di def guichet fermé. Nekk na artiste bi nga xam ni autoproduction lay def, waaye jot naa signé ci atum 2019 ci grande maison de disque bi nga xam ni ma nga nekk fële ca France, ñu daal di koy tuddee Believe. Ñu ñëwaat ci ay début am, moom le chanteur du peuple lañu ko dàkkantalee. Mu daal di nekk ay début yu difficile. Moom nag jaar na ci ay épreuve yu bëri. Naam, da di doomu woykat, waaye yombul woon ci moom benn yoon, ndax jaar na ci marchand ambulant di jaay ay yére, waaye itam na ma leen ko waxee woon sànq, jaar ci football, daal di teere ci li nga xam ne moom moo di musique. Ba mu duggee ci musique nag, bëri woon na ay wax yoo xam ni daan na ko dégg te continué na di ko dégg durant tout au long de sa carrière, ndax ñu bëri daal di ñuy comprendre style vestimentaire am, di critiquer li nga xam ni moom artiste bi leen noonu lay solo, ndax ba muy doog a ñëw dañu doon wax que ni influence la ci jeunes yi ci ni muy solo. Mu nekk koo xam ni mode soxal na ko lool, ndax artiste bu stylé la. Waaye na ma leen ko waxee, style vestimentaire am ba muy doog a ñëw ñu bëri dañu ko doon critiquer, ndax nekk na koo xam ni bëri na yoo xam ne fii ci Sénégal moom moo ko initié, te lu mu sol xale yi dañu koy daal di sol. Gàddu na fi ab sac ci clipam bi nga xam ni daf ko dippee woon Stay, xale yi daal di koy toppandoo ba mu indi woon coow lu bëri. Mu daal di taxaw fële ca Grand Théâtre, daal di xotti sac boobile, ne comme Sénégal bëgguñu ko, moom daf koy bàyyi, waaye mode rek moom moo ko ci dugaloon. Ci carrière am nag amal na ci projet yu bëri yoo xam ni indil na ko Sénégalais yi, ndax en 2009, ginnaaw Boo Juddoo, daf ñu indil premier albumam di Voglio, amoon 7 titres. En 2012 mu indil ñu Lu Ne, amoon 8 titres. En 2013 mu daal di ñuy amal ab live boo xam ni Ndewanal la ko dippe woon. En 2015 mu daal di indi album Xel di Esprit. Album ba nag mu defoon ko deux parties, di Yàlla ak Baax na, nekkoon 21 titres au total. En 2017 mu daal di ñuy indil Apéro Live. 2018 album Symphonie am 12 titres, nekkoon album boo xam ni sénégalais yi daal di nañu koy bëgg lool. Mu nekkoon itam album bu am qualité. 2020 mu daal di ñu indil EP bi nga xam ni Afromix la ko tuddee woon, amoon 4 titres. Ba tey 2020 mu daal di indi beneen EP di Afromix 2, nekk continuité, amoon itam 4 titres. 2021 beneenub EP daal di ñëw di Xippil Xool ak 5 titres. 2022 mu daal di ñuy indil État d'esprit, amoon 15 titres. 2023 mu daal di def premier album international am.
Tuddee ko I Wanna Be Free, di Je veux être libre, amoon 20 titres. Album boobu lee sax ma nga ca defoon communication boo xam ne ma ngay wéy di ko def, maanaam def ci seentu li nga xam ne moom moo di disque d'or. Naam, ba mu ñëweek léegi yàgg na yàggul, waaye jël na fi ay raaya yoo xam ni daal di nañu koy décerner fii ci Sénégal ak un peu partout dans le monde. Ndax en 2009 moom Wally Ballago dafa daal di jël meilleur nouvel artiste de l'année au Sénégal Music Awards. 2011 mu bokk ci top 5 artistes yi nga xam ni ñoom la ñu nominé woon ci sunu Music Awards. 2014 mu daal di jël homme de l'année bi nga xam ni waa Omart ñoo ko décerné woon. 2017 nag ràññeeku na ci lool, ndax daal dina ci tegle ñaari trophée di meilleur artiste de l'année fii ci Sénégal ci Raaya Music Awards, daal di jël meilleur artiste masculin fële ca Best Supporting Act au APA Music Awards. 2018 mu daal di jël meilleur artiste africain de sa génération au Next Generation Entertainment Awards. 2018 ca Leral Awards moom Wally Ballago mu daal di jël tube de l'année ci titre bi nga xam ni moom moo di Miir na. En 2021 mu daal di jël Calebasse de l'excellence, meilleur artiste de l'année 2021. 2021 ba tey mu daal di jël trophée coup de cœur Cauris d'or. Mu daal di jël artiste bi nga xam ni moom lañ gën a streaming ay sonwam sur YouTube Sénégal. En 2022 mu daal di jël Raaya Music Awards du titre bi nga xam ni moom moo di Wurus, meilleur clip de l'année. Ñu daal di koy décerner encore une fois artiste bi nga xam ni moom la ñu gën a streaming ay sonwam ci YouTube Sénégal ba tey. Best francophone male artist au African Entertainment Awards ci même année bi la ko jël. Jël itam Best male artist in West Africa au Afrima Awards. 2022 nekk année boo xam ni ràññeeku na ci lool, daal di ci jël trophée yu bëri, bokk na ci itam Best francophone artist. Mu daal di amal ab triplé ci African Talent Awards, jël Best Urban Artist, jël itam Best francophone artist, waaye itam Best African Alternative Artist. Ci atum 2023 mu daal di jël Best francophone au Afrima Awards, daal di jël itam Best African Entertainer au Ghana Entertainment Awards. 2024, meilleur artiste de l'Afrique de l'Ouest au Afromada Music Awards. Daal dinay génn itam à l'échelle internationale, amal fa ay show yu doy waar ci salle yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag. Ci fàttali, le 3 mai 2014 daal dinay dem fële ca Zénith de Paris, daal di koy feesal ba mu fees dell. Le 7 mars 2015 mu daal di dem fële ca Palais des Congrès bu Montreuil foofu ca Paris. Le 4 juin 2016 nekk date bi nga xam ne moom moo gën a mag a gum ci carrière am, nekk Paris Bercy ginnaaw Youssou Madjiguène Ndour. Moom Wally Ballago Seck nekk artiste sénégalais bi nga xam ni moom moo njëkk a dem foofale ca Bercy. Le 22 avril 2017 mu demaat ca Paris ca Dock Pullman. Le 8 septembre 2018 mu dem foofale ca Genève. Le 26 octobre 2019 moom Wally Ballago Seck mu daal di dem fële ca Paris ca Dôme de Paris, daal di fay dellu le 10 juin 2023. Nekk na artiste boo xam ne ginnaaw suñu mbalax bile dafay woy itam ci world music, maanaam bépp xeetu musique bi nga xam ni am na, moom Wally Ballago Seck da ciy teg baatam bu neex bile. Amal na ay tournée yu bari ci réew yi wuute. Ci dundam nag daal dina ci am ay épreuve yoo xam ni yu metti la, yoo xam ni moom mi nga xam ni moom moo di woykat bile di Ibrahima Khalilullah de son vrai nom, daal dina ci jaar récemment en 2023 ak 2024. Mu nekk ñaari année yoo xam ni carrière am dafa jël beneen tournure, ndax daf ci am ay perte yoo xam ni ay nit yu ko jege woon lañ, ku ci mel ni yaayam di suñu mama Diaga, Papa Thione, waaye itam magam jile di Momy Dani Gueye. Mu nekk loo xam ni nag affecté na suñu artiste bile, waaye mi ngi continuer di wëyal aaram, di ko doxal disait tous les samedis et les dimanches fële ca Vogue, waaye itam di amal ay tournée. Li ko sénégalais yi nawee, nekk na nit koo xam ni dafa social, di jàppale néew di doole yi fii ci réewam. Moom la ñu dooree suñu premier numéro célébrité du jour fii ci Wassare Célébrité. Ñu di ko ñaanal carrière bu yàgg, waaye itam carrière bu bari succès. Naam, amal na ay ndam, waaye ñu ngi ñaan mu daal di yokk ndax sagu Sénégal.
Dootuma ko nangooti,